Wa jawwisan na nga daganal maa la nga xam ne laa yu wëtti du àggale, laa yu addi mooy cosaan, min xaradin ci gépp xarad. Xarad mooy loo xam ne aw melo la wu faaw ci jëmm lay taq waaye mënta beru. Di xam nga ni xiif wala mar wala sonn wala noppalu wala rafet wala ñaaw yépp ay melo la yoo xam ne day taq ci jëmm rek waaye mënta beru fee ne léng nga jàkkaarloog moom. Yooyu moo tudd xarad. Lil xay bi jëm ci ayub fi xaqil mala ci àqi mboolem yonante yi mitlal maradi kem tawat. In lam yakun ndéem nekkul moom tawat ja mu nafiran di aji foñloo nit ñi, maanaam di aji dawloo nit ña, misla jusaamin kem ngaana wa barasin ak siti. Fal kullu képp minhum ci ñoom du ixtiraamin boroomuk ormal la. Gannaaw bam la waxee yetti melo ya sax ci ku Yàlla yónni ku ne ak yetti melo ya jomb ci ku Yàlla yónni ku ne, mu tegal la ci loo xam ne mën naa am nag ci ku Yàlla yónni, te loolu mooy lépp luy gaar doomi aadama yi ci des, ni ki xiif ak mar, sonn ak noppalu, tawat ak wér, muy wéy di wéy rek, yooyu yëpp ni muy gaare nitu kese dana ko di gaare ka Yàlla yónni. Ndax sax ka Yàlla yónni balaa gën a mat dëgg-dëgg la ko Yàlla yónni mooy mu dem ba tollu nit ñi maaseeg ñoom, ñu xam ne kii ab royukaay la. Waaye bu melee ni malaaka rek du lekk du naan, lii dal doomi aadama yi du ko dal. Doomi aadama yi dañu daal lay ne ah ki Yàlla yónni kat du suñ moroom, mënuñu li mu man. Waaye nag bu wàccee wàcc ba tolloo ñoom, yem ak ñoom ci yooyu yëpp rek, daal di xam ne kon loola mooy gën gaamati ab yonante. Moo tax sunu yonante bi li muy màgg-màgg yi bare bare ci mel noonu, booy jàng ay jaar-jaaram ak alxuraan da koy indi bu baax a baax. Tawat ji nag moom bu dee tawat ji tax ñi daw yonante ba, Yàlla du ko teg mukk, loolu du mën a ànd ak woote ñu wuy si la, ne ngaanaak siti, Yàlla du ko teg mukk ab yonante. Moo tax mu ne Yàlla ormal na leen ci yi demee noonu ba du leen laal. Amal bu yooxu daal xeeti jaay yi, wa shiraaw ak jënd, wa nikaax ak takk soxna, wan xawuxa ak lu mel ne ñoom, min kulli maa ci lépp loo xam ne allahu Yàlla abaaxa daganal na ko, fala yasiduhum du leen dolli siwal ujoori nday ay yool la dal karimi fa aji tedd ja, al akrami ka gën a tedd, ashakuri kadib santaakon ba kadib sante kat. Ab yonante nag bu dee def lu dagan mel ne jaay ak jënd ak takk soxna yu demee noonu, loola moom da ko yokk sax tuyaaba. Ndax xam nga ab yonante bu jaayee ca la ñuy xamee ne noonee mu jaayee noonu la ñu war a jaayee, bu jëndee noona, bu takkee soxna noona, mboolem xeeti jaar-jaaram rek royukaay la bu Yàlla yónni ñu war koo roy. Kon nag ku wane aw yoon ku ne Yàlla fay la tuyaaba yi wane aw yoon. Moo tax mu naa seenu jaay ak seenu jënd ak seen takk soxna yu mel ne yooyu day yokk seen tuyaaba ak seen daraja fa seen borom bi nga xam ne loo def lu mu néew néew, loo def lu mu néew néew mu faye la ko lu bare bare bari. Moo tax ñu naan Yàlla shakoor la, ab santekat la. Amma dalilu ndaal tegtal ba ala sidqihi moo ci seenu dëggal, fa mu'jizaatun ay kiimtaan lay doon, anzala yoo xam ne wàcce na leen aljalilu aji màgg ja, makaana qawlillahi ci barabub waxi Yàlla, Yàlla màgg na ne woon sadaqa dëggal na xabdiya sama jaam bi daa bii fii maa ca la nga xam ne saxaa jëf na ko, aw nataqa wala mu tudd ko, mooy rek wala mu wax ko. Daa wax ne nag li ñuy xàmmee ne yonante yi wax nañu dëgg Yàlla leen yónni mooy Yàlla mi leen may ay kiimtaan ba tax ñu gëm leen. Bu fekkoon ne du ñu woon ay ndawam du leen may ay kiimtaan yu tax ñu gëm leen, da leen di gàccaayal, ñu weddi leen, toroxal leen. Ab yonante bu dee woote yonante li ci ëpp ñamu taseel jamono dañ koy wax ne ko defal nangam nu gëm la. Yàlla mi koy dëgëral nag ba mu def loolee nag ba tax ñu gëm ko, ca la ñuy xamee ne kon Yàllaa ko yónni. Moo tax kon kiimtaan yi Yàlla may yonante yi ba tax ñu gëm leen daa wecci suñu borom ne woon kooku kat sama jaam la, lu mu wax maa ko ko wax loo, lu mu jëf maa ko ko jëfloo. Wa xadatu rusuli li mu yonante ya jiimu ñett la, su ma yaaw topp fukk ba at Dahuma yooyu nekk na ci seen gannaaw ñoom ñaar muhmalu siinin lu ñu neenal siin, maanaam rek siin bu ñu tombut lañ jublu ci lu ñu neenal siin. Fa yan na nga wattu. Dafa am ñu Yàlla wax yu ba noppi ne leen jot li leen ko, moom la ñuy tudde almursaloona. Am ñoo xam ne Yàlla wax yu na leen xamal leen yoon waaye joxu leen ndigalul jottali, ñooñu mooy al ambiyaaw. Mu ne nag ñu Yàlla wax yu ba noppi wax leen jottali war nañoo mat li mu jaysun. Jaysun jiim gi ñett la, yaa gi fukk la, siin soo si 300 la. Kon nag ñu Yàlla yónni ni leen ngeen jottali 300 lañu ak 13. Amma jamihul ambiyaai ndaal mboolem ñañu soloo wa rusuli ak yonante ya faqakadun 124 minal uloofi ci ay junni yaa rajulan yow waay alayhimoo yal na doolee nekk ci ñoom aska salaatillahi gën jaa selli teralu Yàlla maxa salaamihi ànd ak dolli wóoloom bila tanaahin ci lu dul daytal, maanaam ci lu amul fu mu yem. Daa wax ne nag ña Yàlla xamal aw yoon waaye néew leen ngeen jot li kenn kenn ñoom ñoo bari, ndax boo leen booleeg mursaloon yi nga weesu léegi mooy ñu am ndigal jot li daañu mat 124 000. Te seetlu nga ne ñi ci am ndigal jot li rek mooy 313 yi, 313. Mu ñaanal leen ñoom ñëpp Yàlla dolli leen teraanga ak jàmm ju sax faw bañ am fu mu yem.
Faslun li ab dog la fil yawmi ca bis ba al aaxiri bay aji mujj. Kafaanaa yal nanu fegal, kafaanaa yal nanu fegal allahu Yàlla taala kawe na ahwaalahu tiitam ya. Dog bii nee na fi lay jàngalee nu ñu war a gëme bis penc. Mu ñaan Yàlla fegal nu tiit ya nga xam ne moo cay am. Bis penc moom bokk na ci yi nga xam ne Alxuraan ci boppam leeral na ne warees na koo gëm. Dégg nga mu naa wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri faqad dalla dalalam baida. Kon nag mu daal di koy tudd imaanukum seenu gëm bil yawmi ca bis ba tasdiqun moo di ak dëggal bi ca moom wa bil lazi ak ca la nga xam ne xadistawaa làq na ko, maanaam ëmb na ko rek, ëmb na ko. Fanta bi na nga yeewu. Gëm bis penc moom nee na mooy rek nga gëm ne bis bi ci boppam luy ñëw lay doon, Yàlla rek xam nag kañ, waaye su waree ñëw rek ñëw. Te it lépp lu Alxuraan tudd ba hadiis wax ko ne dana ca xew nga gëm ko, mën koo waat ne kumpale waaye na ko Alxuraan waxe ak na ko hadiis waxe noona lay amee, dara du ca rëcc. Mu jox la ci misaal kan nashri ni ki wisaaroo ga, baa nga ne kan nashri ni ki dekki ga, maanaam bu Yàlla walloo bufta bi ba lépp lu amoon lu dekki, dekki googu kenn ku ne ne palet ci bàmmeelam, fi la mbir mi tàmbalee. Wal xashri ak pang ba, pang mooy dajale. Xam nga nit ñi ñoo tasaaroo ci seeni bàmmeel, ku nekk bérébam, ñu bëgg leen a boole nag jiital leen ba taxawal leen ci benn béréb àtte seeni mbir. Jiital googu ak dajale googu mooy pang ga. Wakal misaani ak lu mel ni balaas ba, daa am balaas boo xam ne Alxuraan wax na ko ba tàyyi, dañ cay peese jëfi jaam bu nekk, te muy balaas bu xereñ xereñ ba nga xam ne liy wax fépp bàkket sax li muy tuuti tuuti da cay feeñ, su ko lu baax la ëppee mbaa safaan ba ëppee ko lu baax la da cay feeñ. Koo xam ne lu baaxam moo wat nag mu bokk ci ñuy taxe, koo xam ne jëfi safaanam moo wat su fekkee yërmande Yàlla dëbb ko mu daal di bokk ci ñey ñàkk a texe. Wal xawdi ak déegu yonante ba, dafa am naan goo xam ne naanu teraanga la gu Yàlla jagleel yonante bi, te xeetam bi ku taxas naan doo marati mukk mukk.
Nee nañu la cay taxa naan mooy sax ci sunna te sori bidaa mooy tax bokk ca xéewal googee. Nga gëm ne kon ba tey loolu lépp lu am la. Wal jannati ak àjjana, wal niiraani ak sawara ya. Sooy gëm bis penc da nga cay dugalaale àjjana ak sawara, ndax àjjana këru teraanga la goo xam ne Yàllaa ko jagleel ña nga xam ne ñoo gëmam. Sawara it këru tiis la gu doy waar goo xam ne Yàllaa ko jagleel ña weddi woon mbaa ña moyante jéggalu leen. Kon gëm àjjana ak sawara yépp bokk na ci gëm bis penc. Wa kas siraati ak niki siraat, wal muróori ak romb ga. Siraat aw yoon lay firi. Nee nañu nag daa am ci bis penc yoon woo xam ne wute nañ ci sax ci nam bindoo dëgg-dëgg, waaye maase nañ ci ne kuy dem àjjana ak kuy dem safaan ba muy sawara ca ngay aw, te kenn ku ne na gëmam ak jëfam tollu woon rek la cay gaawe. Dana am ñu gaaw a gaaw ba mel ne melxat gu ne ray daal di làqu, am ñu yeex a yeex ba mel ne kuy raam mbaa kuñ cay wat, am ñoo xam ne sax dañuy far daanu ca sawara wa nga xam ne moom la siraat tiim, duñ jot a jàll sax ca genn kër, foofaay far soppiku seen kër. Ngay gëm nag jëmmi siraat ba noppi itam gëm romb googu ne romb googu lu wóor la, lu ama am la. Wal xisaabi ak xisaab ja, ngay gëm itam réglé gi nga xam ne moom la Yàlla réglé jaamam bu ne, nga xam ne réglé ga suñu borom da ci yéex a jublu, waaye bu ci jubloo moom lu gaaw gaaw lay doon, ndax gis nga mu ne inna Allaha sarixul xisaabi, waaye da ci yéex a jublu lool nag ba nga xam ne mujj sax nit ñi taxawaay ba day metti ñoom ba ñu jekki woon jekk far leen yóbbu sawara ñu noppul sax moo leen di gënal taxawaay bu yàgg boobule. Wa ka shafaxati nabi ak niki ramum yonante ba, wal xiqaabi ak mbugal ga. Bokk na ci mbir bis penc ramu gi yonante bi ramoo ak sax gaa yu baax yi ci des, ramu googu lu sax la, lu wér wér la, kon nga gëmaale ko. Mbugalit koo xam ne Yàlla war na ko koo def te jéggalu ko, muy ko weddi muy ko moy, ba tey loola lu wóor la, nga gëm ko ne ni xéewal ak teraanga amee noonu la mbugal ak mettital amee ci coobare Yàlla. Yooyu yëpp mbiri bis penc la. Yu xaasabu def na xisaab almar u cam sax alal xitmiiri ci lu toll ne xitmiir, ma al fatili ànd ak fatil, waxalal naqiiri ak ci naqiir. As cam mooy nit rek, dafa wax ni nit buñ dee seet ay mbiram keroog bu ñu ca xeeb dara dara, lu toll ne xitmiir mbaa mu toll ne fatil mbaa mu toll ne naqiir sax daañu ko seet fay ko ko. Mu xamal la lan mooy xitmiir ak lan mooy fatil ak lan mooy naqiir, ndaxte yooyu dañoo nekk ci doomu tàndarma waaye wuute nañu. Moo tax mu ne wal farxu teqale ga bayna luxati naqiiri nekk na ci diggante luxati naqiir, maanaam la naqiir di firi ci luxa, wa luxatil fatili ak luxatil fatil, wal xitmiir ak xitmiir. Nee na yetti baat yi am nañu teqale ci prix, nga déglu nag kon nee na mu teqale la ko kenn ku ci nekk luñ ca jublu. Naqiiruha naqiir seen, am na ñuy jàng zahran nawaati nekk na ci kaw kemb ba, am na ñuy jàng zahrun nawaati moo di kaw kemb ba mbaa nga ne bitti kemb ba. Nee na naqiir moom kembu tàndarma, soo xoolee ñamb ba mu set nga tëral kemb ba xar-xar ba féeti suuf, nga xool ca kaw ga nag day am as xóot xóot soo xam ne su tuutee tuuti la, loolee moo tudd naqiir. Wal fatilu fatil yakunu dana nekk fi batniha ci biiram ba, mayis na nga ràññeele yaa nabilan yow aji xellu. Fatil moom mooy la nga xam ne mooy nekk ca suuf kemb ba, moo tax mu ne biir ba, te di xaw a nuru as wëñ, ñu koy wax as karan, muy as wëñ daal lay nuru, loolu moo tudd fatil. Wal qishratu derwa al bayda way aji weex fi tafsiri ca prima, hiya moom allati mooy la nga xam ne yaddoxoona danañu ko wooye bil xitmiir ci xitmiir. Am na deru weex woo xam ne moom wu fës la, moo gën a yomb a xam, léeg-léeg mu ànd ak kemb bi, léeg-léeg mu ànd ak ñam wi, te am ñi wax naa boo koy lekk day metti sa biir. Deru weex woowu moo tudd xitmiir.
Yett yi nag li ñuy tuuti tuuti ku ko def ci lu baax baa ca safaan ba des ko xeeb, des na ko seet fay la ko. Mu tombeek ci alxuraan fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Mooy ku def lu toll ne aw sangleen ci aw yiw dana ko gis ñu fay ko ko, ku def lu toll ne aw sangleen ci safaan bi muy aw ay muy lu baaxut dana ko gis ñu fay ko ko. Wa yaqaxu dana tàbbi alqisaasu fayantooga bay na jàmmaa diggante aw njëkk. Aw njëkk ci wolof mooy loo xam ne yàlla saxalu ko béjjën te ay moroomam daanañu am béjjën mel ne xar wala bëy wala nag. Wa bay na xarnaa ak diggante aji am béjjën li àddulin ngir maandu sàmm foofee. Nee na yàlla ni mu maandoo àgg na ci bu bis pencee day taxawal bahima yi mel ne xar yeeg bëy yeeg nay yi, ka nga xam ne moo amoon i béjjën te daan ka amuti béjjën, yàlla dindi béjjën yi ka amani béjjën daal fi saxalal béjjën ka amuteeni béjjën, ndax ka amuteeni béjjën mën a fayu ca ka ko daan daan ci bañ nekkee àdduna. Gannaaw bu ñu fayu xantee ba àggal nag suñu boroom delloowaat leen ñuy suuf, ndax ñoom bokkuñu ci ñuy dem àjjana ba sawara. Su boobaa nag ab yéefar da leen di ñee bana ak neexoon ma mel ne ñii rek yàlla soppi ma suuf ma mel ne ñoom. Mooy wa yaqulul kaafiru yaa laytani kuntu turaba. Mu ne nag ndegam bahima yi sax dañuy fayu xante noonee, te gis nga ne ñoom amuñu woon xel ci àdduna bay xam la ñuy moytoog la ñuy bañ a moytu. Kon rawante na doomi aadama yi nga xam ne dañoo amoon xel, xam lañu war a jàpp, xam lañu war a bàyyi. Kon xam nga ne seenu fayu xante moom dana doy waar lool lool. Chakartu sant naa ko moom yàlla xalaa firaaqiya ci sama teqalikoog alxisaaba xisaab wa jaalihi akuk defam kulliyati sama lépp xayra ixtisaabi mi ngën ji sàkku tuyaaba. Way woowu sëñ bi da koo delloo ci boppam. Daa wax ne man day sant naa yàlla ci fi mu ma jaarale ci àdduna mooy saa xisaab, amatuma lu ñu xisaab bu ëllëgee. Yàlla def na sama lépp lépp muy aw yiw ak tuyaaba, amatuma dara lu ñuy lañ bat, deseetuma itam dara dara lu lu baax rek lu yàlla gërëm. Loolu taxal na mu bind ab leetar maam Ceerno Birahim ne ko man kat ndegam yàlla xisaab na ma ba àggal, bëgguma bu ëllëgee ñuy xisaab kenn te sama jëmm ji tax. Kon nag bala maa kenn yutati dara ci alali àdduna na fay ay borom, fay ay àqam bu mat, ndax bëgguma bu ëllëgee ñuy xisaab kenn te sama jëmm ji waral ko.
Mawtun dee, su'aalun ak laajum bàmmeel, wa hadaabul qabri ak mbugalum bàmmeel, yadxulu dana tàbbi mooy dana dugg fi réew mi ci bis ba alxazimi bay aji màgg fadri na nga xam. Nee na bu ñu nee war ngaa gëm bis penc, xamal ne kon boo gëmee bis penc rek gëmaale nga dee ak laajum bàmmeel ak mbugalum bàmmeel, ndax daa fekk dee ak laajum bàmmeel ak mbugalum bàmmeel bokk ci yi ñu war a gëm. Mu ne nag boo gëmee bis penc rek yooyu duggaale na ca, ndax idd ngir alxiyaamat bis penc xiyaamataani ñaari bis penc la. Soxraa ba gën a ndawe mamaatu kulli ma insaanin mooy deexu képp nit, wa ba adaxaa nekk na ci gannaawam alkubra ba gën a mage, wa tilka boobee nag an nafxu moo di walga fi sóori ci bufta ba, laa yati yàlla bu dikkal ma bii sama njaay mi fasxun genn firi firi mooy tebbi. Ndax bis penc nee na day ñaari bis penc, bu ndaw ak bu mag. Bu ndaw mooy la dalee ci dee ak dugg ci bàmmeel ñuy laaj, ak bu dee ku ñu bugal mbaa ku ñu xéewal ñu dund bar sax nga, la dalee foofee ba kenn yàlla tukkal àdduna ci wal bufta gu jëkk gi, diggante boobu mooy bis penc bu ndaw. Nga xam ne kon képp ku faatu rek dal nay tàmbali bis pencam bu ndaw. Bis penc bu mag bi nag moom la ñëpp bokk, mooy su yàlla digalee malaaka mi ñuy wax Israfil ne ko walal bufta bi, da koy njëkk a wal wal goo xam ne muy tukkal àdduna lépp lu amoon du rek dee. Gannaaw bu ñëpp deexee nag bañ teg ci 40 at Yàlla doo digal Israfil ne ko walaatal bufta bi, su ko walaatee wal googee nag mooy walu dekkal ga, lépp lu amoon ruu daal di dekki. Bu ko defee ñoom ñëpp Yàlla taxawal leen ci benn béréb, ka mu jëkk bind ba ka mujj bind, daal di àtte seen mbir ba ñenn ñu ne mujj nekk ci seen kër, ñee ca àjjana, ñee ca safaan ba muy sawara. Daa daaneele li ma jaayante Yàlla yonent bi, Yàlla bu ko dara tebbi. Man nga ne sax du ak ñaan, li mu bëgg a wax rek mooy li ma jaayante Yàlla yonent bi kat dara du ca tebbi ko, ndax bi mu taalifee bi moom daa fekk diggante ak borom àgg foofa. Kon noonu mooy li ñuy gëmee bis penc. Mu jàll ci bis mujj nag mooy gëm ab dogal. Fas ni ab dog la fil imaani ci gëm ga, bil qadari ca dogal ba, ëllësi ba nga xam ne laa yuwajjihu du jubale ilal naazimi jëm ci aji way ji shay an dara minal qadari ci nax-nax. Dog bi nee na ci laay waxee li ñuy gëmee ab dogal. Dogal bi nag nee na du jëmale ci man mii taalif dara dara lu sellut, lu sell rek la Yàlla dogal mu jëm si ci man. Imaanukum seenu gëm bi qadari rahmaani ci dogalub aji yërëme ja, al akrami ka gën a tedd, al mu amini kay aji wóoluloo, al mën naa ni kadif xéewalaa kun baa nga ne kadif xéewale kat. Tasdiqukum mooy seenu dëggal bi ànd na kullama ci nag lépp loo xam ne waqaxa tàbbi na te mooy xew na fii sirrin ci lu nëbbu aw fii alanin wala ci lu feeñ, xaysu yaqahu ak fu mu mën di xewe, fu mën di tàbbee, bi ilmi rabbina nekk na ci xamuk suñu boroom, wa bil iradati ak ca nameel ga, wal qudrati ak kàttan ga allati ga nga xam ne turi dana wane ifaadatan njariñ. Gëm dogal moom nee na mooy nga gëm ne tombe mbaa rëcc amut, lépp lu am rek suñu boroom ci boppam da ko rëddoon ne dana am ci waxtu sàngam, ci béréb sàngam, ci dayo sàngam. Bu ci àggee itam amee noonee nga xam ne moom la ko rëdde woon, moo xam day lu làqu nag, moo xam day lu fees, waaye moom rëcc mbaa tombe bi mënta am, lépp rek Yàllaa koy dogal ci coobareem ak kàttanam gi nga xamee ne dara tëwu ko. Xayran moo xam dañu aw yiw ka taaxati xibaadillahi mel ne topp ñenn ci jaami Yàlla yi, aw xak saxwa wala mi aw safaanam, ka sax yi ni ki jëf fil manaahi ci yi ñuy tere, aw kaana wala mu nekk xolwan di aji neex ka tawaabil muslimiina ni ki yoolu julit ña, aw kaana wala mu nekk murran di aji weex aji naqari ka iqaabil mujrimiina ni ki mbugaluk yéefar ya. La xew nee na mën naa doon aw yiw ni ki gis nga gis ñenn ci jaam Yàlla yi ñu boole gëm ko ak rafetal topp ga, loolu aw yiw la ndax la ca suñu borom dige ci ngërëm ak àjjana. Safaan ba itam muy weddi ko ak mooy ko jëf la mu tere, xam nga ne aw ay la ndax day jur aw ay, waaye yooyu yëpp kat xamal ne ci cosaan moom Yàllaa ko dogal dong, ndax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu juddoogut defalul Yàlla dara lu tax Yàlla jekki-jekki gënal ko ba mu gën ci mboolem ñim sàkk. Ba tey ku mel ne Abu Jahlin deful dara Yàlla njëkk muy juddu ba tax Yàlla def ko mu texee dee noonee. Kon nag lépp rek dogalum Yàlla. Ba tey loola la xew mën naa nekk lu neex mel ne tuyaaba ci Yàlla fay ña gëmoon tey topp, mën naa nekk lu naqari mel ne mbugal gi Yàlla mbugal ña weddi woon tey mooy. Loolu lépp ni la ko waxee rek xamal ne ca dëgg-dëgg dogal baa, waaye amul kenn koo xam ne njëkk ngay juddu defal nga Yàlla lu tax mu xéewale la gëm mbaa mu tax mu xañ la ak gëm, déedéet, lépp rek dogal baax. Teewul nag jaam bi war a sabablu rek gëm ko topp, ndax loolu dañ ko gàll ci loosam, ndax nekk ma ëpp naan si mu nekk xam nañ lépp Yàlla te du tee la mu bëgg day waaxu di ca farlu di ko wut, lam ragal da koy daw. Noonu la war a def nag ba tey ci gëm ak topp te bàyyi Yàlla nag. Fa kullu shay'in mépp mbir xadd jaraa loolu daw na, mooy loolu xew na rek fii zahirin ci lu feeñ aw baatinin wala lu nëbbu, qadaru rabbi dogalub sama borooma alqaahiri kay aji not. Nee na lépp lu xew rek moo xam lu fës la moo xam lu làqu la dogalub Yàlla, waaye tombe rek mbaa rëcc rek am amut. Qadaruhu dogalam ba moom Yàlla xaada wamat na almuna mébét ya bila kadarin ci lu nax nax li man jëm ci ka nga xam ne yuhibbu dana ko sopp, wa maxaate mu far ak darara lor xan walis ko. Nee na Yàlla mën naa sopp ab jaamam, sopp gam ko sopp tax lépp lu mu bëgg mu di ko ko jox, di ko ñoddil lu baax di ko andil, Di ko sorilal lépp lu aay ak lu bon, di ko fegal lor. Loolu nag la tax mu sopp jaamam boobee defal ko loola ci coobareem la ak kàttanam ak nammeelam, waaye du lu ko jaam ba defal mbaa dara, dogal baa ñëw rek loola soob ko mu def ko. Adaruhoo dogalam ba it saaqa màng na alxiqaaba mbugal ga wal xisaaba ak xisaab ja li xëyri man jëm ci kul ka nga xam ne yuhibbuhu dana ko sopp, maxal xijaabi ànd ak kiiraay la. Kiiraay mooy baaraas bu dox diggante jaam beeg boroomam. Bu dee koo xam ne Yàlla sopp ko, te kat la tax Yàlla sopp ko ci coobareem rek la. Ku Yàlla soppul nag nee na Yàlla day dogal ci moom jiital mbugal ak xisaab ju metti ak baaraas bu fatt digganteem ak moom rek lay doxale digganteem ak moom. Loolu lay dogal ci ka nga xam ne sopp ko te lépp coobareem la ak sañ-sañam. Wa wajaba war na al imaanu gëm ga ne ànnal asara naka jeexit ja di rabbinaa ñeel na sunu boroom, wala yakunu te du nekk lil waraati ñeel mbindeef. Jeexit mooy li nga xam ne mooy feeñe ci jëmm ji mel ne moo ko jëf, te fekk na ci dëgg-dëgg nee na xamal ne lépp lu feeñ ci jëmm mel ne moo ko jëf, xamal ne Yàllaa ko jëf, waaye ci dëgg-dëgg jëmm joojee jëfu ko. Mel ne boo séenee asamaan si taw, suuf si daal di sax gàncax, xamal ne lépp Yàlla, bul defee ne taw ba ak suuf si ñoo saxal, déedéet. Boo gisee nga lekk regg wala nga naan màndi, xamal ne du ñam wa moo reggal wala naan nga moo màndal. Sawara boo ci tegee dara mu daal di koy lakk, xamal ne du sawara wa moo lakk, Yàlla ci bopp moo lakk. Ndax xam nga ne sawara mën naa yànji lool, ñu def ci lu war a mën a lakk te du lakk. Mel ne suñu maam Ibrahim bañ ko dugalee ci sawara wa, sawara wa daa yànjoon a yànj ba nga xam ne rab yi naaw di ko tiim sax dañuy daanu dee. Kon nag la ci dugal Ibrahim te mucc ànd ak jàmm, soppi ko sedd ci moom sax, sedd boo xam ne kaañu ko, dogal baax. Nga xam suñu boroom daa wan doomi aadama yi sabab yi ngir bëgg lu waay bëgg xam ne lee mooy bunt bañ koy wute, nga waaxu wutee ko ca. Loo ragal xam ne bunt bee lañ koy làqoo, nga dem làqoo ca. Loolu rek la defee sabab yi, waaye ci dëgg-dëgg moom ci boppam lépp mooma. Loolu nag ñu wax la ko, gëgëm ko, nangu ko ci sa xol yomb na, waaye nag dama dem ba mën laa gis lu may loolu, mën laa nangu lu may loolu nag, waaw kay loolu moom moo jafe, te ci dëgg-dëgg mooy yaqiin, te it ci foofu lañu rawantee. Moo tax mën naa laysa yakkoon du nekk fii jamiihil aalamiina ci mboolem mbindeef yi mu asirun aji jeexital fii asarin ci jeexit maa jum man di doon. Daali al yaqiinu moo di wóolu ga. Nee na mboolem mbindeef yi te lépp ay mbindeef lañ ba mu des Yàlla, amu ci kenn koo xam ne mën ngaa def dara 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 lu mu tuuti tuuti, jëf lu mu néew néew ak lu mu làqu làqu ak lu mu sew sew moog lu mu rëy rëy ci yemoo, xamal ne Yàlla kam feeñ ca moom daa mel ne moo ko def rek, waaye ci dëgg-dëgg defu ko. Mel ne sax te kon nag jaam ñi ñu ngi rawante ci xam ne lépp Yàlla, am ci ñu koy teewlu ñoo xam ne fu ñu toll ñu ngi teewlu, am ci ñoo xam ne fu ñu toll ñu ngi teewlu màggaayu Yàlla ak soppaxndikoom ci mbir yi, am ñoo xam ne nag daañu dem ba mbir xewee seen xel dem ci leneen lu bokkut ak Yàlla, gannaaw ba nag amaana ñu waññarliku delluwaat ci Yàlla. Foofu nag fi la ñu wutee lool lool. Kon al yaqiin jooju le lu mat a sàkku la, lu mat a góorgóorlu la. Sëñ bi sax moom daa wax ne moom Sëñ Tuubaa bi taalif lii mës la gis ci menn mbir ku may Yàlla, te du gis mukk ci menn mbir ku may Yàlla. Mooy ba mu ne huwa allazi lam ara ghayrahu wala araahu fi shay'in hada wa nawwala. Ba tey nee na woon ashkuruhu shukra muhibbin lam yara qattu siwaahu wa siwaahu lan yara. Yàlla mooy ki nga xam ne dama koy sant santuk jaam bu ko sopp boo xam ne mës a gis ci dara lu may moom, te du gis mukk ci dara lu may moom. Léegi nag jeexal nañu bunt bi nga xam ne moo aju ci gëm, nu bëgg a tàmbali bunt bi nga xam ne mu aju ci fiq, ñu koy wooye al islaam, wéyee santaane Yàlla ci kaw suuf. Diine ji daa tudd lislaam, waaye nag buntub ñaareel bi itam des koy wooye islaam, jublu ci wéyale santaane Yàlla ci kaw suuf. Kum neex wooye ko fiq, Kum neex wooye ko shariha ba tey. Bu daldi ne baabun lii ab bunt la fil islaami ci wéele santaane Yàlla ci kaw suuf. Islaamukum seen islaam yaa ayyuha sixaaru yéen ndaw ñi, li man ñeel Yàlla mi nga xam ne laxoo ñeel na ko addunya àdduna, wa tilka daaru ak googale kër. Dikrul ilaahi mooy tudd buur bi, wa salaatun ak julli, wa siyaamun ak koor, xajjun ak aj, zakatun ak natt asaka. Kullu fii képp ci yuraamu def na ko sàkku xatman mbir mu muy aji war. Mag ñi buñ masaa di jàngale naxwu dañ koy takk ci baat sàngam day, boo déggee ñu jógale mbir ma nangam xamal ne kon nangam la. Fi mu toll nii baat boobu jógale mbir moom wala mbir mu may ak yu demee noonu daa am lu war a doon ci naxwu. Nga xam ne kii jàng naxwu bu déggee ñu jógale baat bi noonu rek mu daal di xam ne baat boobu nangam la ci naxwu. Loolu nag lay jëriñ ñu jëlee ko ci mag ñi ba léegi. Sëriñ bi dane yéen gone yi su ngeen bëggee wéyale santaane Yàlla ci kaw suuf, Yàlla mi nga xam ne moomoom àdduna, moomoom alaxira, moomoom lépp, xam leen ne kon sëriñ bi dane yéen gone yi su ngeen bëggee wéyale santaane Yàlla ci kaw suuf, Yàlla mi nga xam ne moomoom àdduna, moomoom alaxira, moomoom lépp, xam leen ne kon lislaam day am na juróomi ponk. Ponk bu njëkk ba mooy seere ci saw làmmiñ ne laa ilaha illa allahu muhammadun Rasulullah sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam. Seere ngay seere baat boobu ci saw làmmiñ bañ xam ne yow ab jullit nga, di la àtte àtte jullit, loolu moo dellu ci fiq bi, maanaam moo dellu ci zahir si. Gëm nga ngay gëm baat boobu nag fas ko ci sa xol, loolu moo dellu ci imaan, buntu bale nga jàll. Nga xam ne kon seere laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah day ñëw ci gëm, ñëw ci fiq, maanaam day ñëw ci tawxiid, ñëw ci fiq, ndax fas dañ koy fas ca xol ba muy dellu ci imaan, muy gëm nga, muy tawxiid ba. Seere gañ koy seere ca làmmiñ wa ba nit ñi xam ne kii ab julit la, di ko àtte àtte julit, loola mooy dellu si ci fii nga toll muy fiq. Kon nag kenn lislaam juróom la, bi ci njëkk mooy joox yaari seere yi, seere ne Yàlla rek ay buur boo xam ne jaamu ga daa am njariñ, ñàkk gaa jaamu am lor, Muhammad it ndaw la lu Yàlla yónni. Loolu benn ponk la. Ba ca topp nag mooy saxal julli juróom muy ñaar. Ba ca toppaat moo di woor weeru Ramadan muy ñett. Ba ca toppaat mooy aj Màkka ci ku mu war muy ñeent. Natt asaka itam nag ci ku mu war muy juróom. Yooyu mooy ponk lislaam yi. Su ko defee nag da koy wax benn benn. Day njëkkee kon tudd Yàlla, te mooy seere ñaari baat seere yi. Faslun li ab dog la fi zikri ci tudd Yàlla. Wala zu laa ilaha, baatub laa ilaha amul benn buur illallahu ndara Yàlla. Muhammadun Muhammad arsalahu yónni na ko al ilahu buur ba. Salla yal na dolli tedd nga allahu Yàlla alsamihu kay aji dégg alayhi ci moom bi salaamin ànd ak dolli wóolu fii jamihi sihaabihi ci mboolem saxaabaam ya, xan alihi walis ñoñam baa nga ne ci gannaaw ñoñam. Afdaluma moo gën lépp loo xam ne nataqaxoo tudd na ko man ka nga xam ne yadkuru dana tudd. Fa kullu man képp koo xam ne ankaraxoo weddi na ko fa yaxsaru dana perte. Nee na baat yi nga xam ne moo di laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam, nee na baat la boo xam ne moo gën lépp lu ñuy wax ci aw làmmiñ. Ba tax ñu def ko muy màndargam gëm, nga xam ne ku ko seere rek ñu àtte la àtte jullit. Su fekkee fas nga ko ci sa xol boole ji, kon jullit nga ci biir ak ci bitti. Bu fekkee da koo seere ci làmmiñ wa te fekk nekkul ca xol ba, daana am ci jamono yonante bi ñu koy def lool ndax bëgg mucc ak seen alal, te fekk gëmuñu yonante bi, loola moom ak naafiq lay doon. Nee na baat boobu nag képp ku ko weddi da nga perte àdduna alaxira. Maanaam képp ku weddi ne Yàlla rek du buur, mbaa mu weddi ne Muhammad Yàllaa ko yónni, dana ma sa toogi bis ba xam ne Yàlla rek ay buur, toogi bis ba xam ne Muhammad ndaw la lu Yàlla yónni woon. Su ko defee nag ki nga xam ne moom day gone fekk ndeyam ak baayam di ay jullit bi ànd ak ñoom, Te bu mënee di wax baat boobu ñuy julli muy julli daal ne doon jullit. Xanaa sopp nañu rek baayam ba kilifaam sako baat yooyu wax ko li muy tekk itam bu wér a wér, bu ko defee mu yeesale ko lislaamam rek. Waaye ndegam moom ndeyam ak baayam ay jullit lañu, mu ànd ak ñoom ca loolu rek jàpp nañ ne dal nay doon jullit. Baatub laa ilaha illallah li muy tekki mooy amul kenn kenn koo xam ne doylu nga ci sa bopp sëkk sëkk, aajowoo kenn mbaa lenn ku may Yàlla, Yàlla rek a def loolu. Nga teg ci ne amul kenn koo xam ne ñëpp la aajowoo, lépp la aajowoo, kenn mënta dem war la gannaaw, ba tey kenn melul noonu ku may Yàlla. Loolu mooy pirim laa ilaha illallah. Muhammad rasulullahi nag boo gëmee rek gëmaale nga mboolem yonante yëpp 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 ak lépp lu ñu war a gëmaat ci lislaam rek. Boo gëmee yonante bi, gannaaw ba nga gëmee Yàlla, boo gëmee yonante bi rek gëmaale nga leneen lépp lu ñu war a gëm ci lislaam. Xam ne kon laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah baat la boo xam ne ëmb na lépp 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 li ñu war a gëm ci lislaam. Wa man adaama ku saxal zikrahu ak tuddam moom baat boobu mustahdiran mbir mu muy aji teewlu ko ci xol, faraabihun kon aji tonawu la, wala yu laax yi te du taseeg kadaran benn nax-nax. Dañoo sopp nag ngay saxoo sikkar baatub laa ilaha illallah Muhammad rasul tey teewlu waale maxnaama, maanaam tey teewlu waale ci sa xol li baat bi tekki. Loolu moom ku ko saxoo ba mujj jaxasoo sa yàpp yaram ak sa deret, da nga ci xamee ci ay secret ak i njariñ loo xam ne Yàlla dong dong moo mën a xam nu muy toll. Te itam xamal ne da nga am texe gu mat, da nga am sell goo xam ne dara dara luy nuroog ak ñàkk sell du ca rax mukk mukk du ko laal. Moo tax taamu nañ kuy bari la sikkar baat boobule. Kon nag loolu mooy dog bi aju ci seere ñaari baat seere yi, te mooy laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu jàll ci julli juróom. Faslu li ab dog la fi salawaati ci julli ya alxamsiya di juróom. Julli juróom gannaaw bu gëm Yàlla jàllee ñoo gën a màgg ci lislaam. Mooy julli suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee. Bu dee bisu ajjuma, julli ajjuma mooy wecci tisbaar ci kamu war. Waalam xamal bi anna salawaat ci naka julli ya alxamsiya di juróom faridatun farata lañu xat xan ci lu dog. Bu ne ci lu dog mooy ci lu amul benn werante rek. Wuqita Yàlla na fegaleef la, mooy Yàlla nañ la fegal labsan am lant bi zikri ci tuddug alquran wa sunnati ak tuddug hadis wal ijmaahi ak dajeeg fóore. Xamal ne julli juróom farata lañu, ponk lañu ci lislaam, amul benn werante. Alquran wax na ko, hadis wax ko, mboolem borom xam-xam yi maase ci. Wa man yakun ku nekk xalam tinaayin di nekk ci bañ min ha ci julli juróom jaxdan ngir weddi laxaa ñeel leen, fa huwa kon moom kal murtaddi mi ngi mel ni aji murtad, maanaam ku génn ci lislaam fil hukmi ci àtte. Yustataabu def na ko tuubloo jiimal xaddi diirub ñetti fan. Fa in yetub ndéem dana tuub yutrak kon def na ko bàyyi. Wa in lam yetub ndéem tuubut taqtulhu kon rey ko bi sayfi ci jaasi shariixatu nabi yoonu yonante bi. Salla Yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla alayhi ci yonante bi bi salaami ànd ak dolli wóolu fii aali yi ci ñoñam wa saxbi yi ak ay saxaabaam alxukkaami ña di way àtte. Nee na ku weddi waru julli juróom mbaa mu weddi sax leneen loo xam ne lu fës la ci lislaam, mel ne weeru koor mbaa aj mbaa asaka lu mel noonu, ku nekkan ci lislaam ba yàgg wëlbati ku weddi dara ci loolu, dañuy jàpp ne léegi moom murtat na, maanaam wax na lu ko génne ci lislaam. Ñu ne ko nag léegi yow kat génn nga ci lislaam te lislaam nanguwut, dugg ba noppi xam secret wëlbatiku génn dem di ko tas, loolu moom lislaam du ko nangu. Léegi kay dañ lay may ñetti fan nga tuub. Bu dee julli gi nga weddi woon ne julli warut, nga gëm ne julli war na te di ko def. Bu dee leneen tam la weddi woon mbaa leneen la defoon ba yoon ne ko wet, ba yoon ne ko murtat nga it, na deltu gannaaw ca loolee muy tuub ga balaa am ñetti fan. Su amee ñetti fan nag te nangu wut deltu gannaaw, Dañ koy daal di rey. Yoon rey na ko. Lim ne yoon yonante bi rey na ko nag, bu daal di julli ci yonante bi. Dafa fonk loolu yonante bi ba su bu ko tuddee rek faaw mu julli ci moom door a jàll. Daal di ne yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm moom mbokkam yaag saxaabaam ya nga xam ne ñoo xamoon atte ya te di ko wéele boole ci. Kon diirum ñetti fan ñi moom bu tuubee rek ñu bàyyi ko, waaye bu nanguwut a tuub rek nag ñu rey ko. Buñ ko reyee dañuy jàpp ne ab yéefar lañu rey, ndax yëmaliwuñu weddi waru julli ak tayal rek bañ a julli bañ rey la. Daañu wax léegi ci kanam ku tayal rek moom ba yoon rey ko ci julli, waaye kii moom daa weddi waru julli, daa wax ni moom tayelut, daa gëmul ne julli lu war la. Kooku nag buñ ko reyee kon ci kaw loola ab yéefar lañu rey. Ba tax na kon walay sa yuxsalu deefu ko sang, walay sa yukk fanu deefu ko sang, wala lahu déddi ko ñeel asalaatu jullee, lay sa yuddu fanu deefu ko suul fil muslimina ca armeel jullit ña. Fal imaamu ilimaan ba yursil dana yabal shaxsan jëmm yuwaarihi tëj dana ko suturaal, wala yustaqbalu te deful jubale baytul xali néegu aji kawe ji te mooy kaaba ga bihi ci waajoojee. Wa maalun te alal yaxsulu tëj dana am yu ci xalu def na ko def fii bayti maalil muslimina ci baytu maalub jullit ña. Ku mel nii weddi warug julli ba ñu rey ko ca loola, ñu jàppi ko bi yëfar, loolaay tax deesu ko sang, deesu ko sang, deesu ko jullee, deesu ko suul ca armeel jullit ña. Xanaa kay ngir ormaal jëmmi doomi aadama ji na ilimaan bi yebal jëmm joo xam ne moo koy gas rek suturaal ko suul ko. Te it kenn du ko jëmale mukk fi kaaba gi féete, moo xam ca bañ koy suul la mbaa lu may loola, lu ci mën doon daal moom bu ko kenn jubale kaaba gi ndax bokkul ci waa kaaba gi. Te it bu fekkee amoon na alal ña ko war a doon ci lislaam duñ ko doon, ndax doonante faaw day aajowoo ñu bokk jenn diine, te moom ñu ngi ko rey ci kéefër. Dañuy jël alalam yóbbu ko ca baytimaal. Baytimaal mooy kees gi nga xam ne ci la ñuy boole alal ji jullit ñi bokk moom, te muy nekk ci loxo xalifa ba, maanaam ilimaan jullit ñi, mu cay def maslaay jullit ñi. Foofu fa la ñuy yóbbu alalam def ko ca. Mu ñëw na ci ki nga xam ne gëm na ne julli war na waaye da koo tàyyee la def ba du ko def. Wa man aqarra koo xam ne saxal na bil wujjoobi ci warug julli, wam tanaa te mu bañ min fi'liha ci ak defam, wala lëxoo te di ko ñeel xudrun ngànt, yaqaw loolu dana tàbbi, maanaam loolu dana xew rek. Fa innahu naka moom mu waxarun ku yeexe lay doon xataa yeji ba dikk waxtu salaati waxtu julli wa li qaboolin ngiruk nangu xadru ji kook yaakaareef na ko. Su mata yu umaru topp def na ko digal bihaa ci julli ga, aw tabqaa ba des mina daroori ci daroori yi rakxatun benn rakka, wa yabqaa te muy des min xëyri ma fatiha ci ludul fatiha wala atidaalin du caageenu yamoo li ajli sawni damihi ngir ñoŋal deretam ja bila nakaalin ci ludul ñoñantal wala ci ludul mbugal. Koo xam ne nee na man day gëm naa ne julli war na waaye taayal rek moo tee muy julli. Ilimaan da koy woo ne ko julli kat boo xasee bokk jullit ñi danga ko war a sàmm waaye takkuwul ci sawar ak tayel. Daal di ko ne jullil, di ko ko digal, su fekkee mi ngàntu du ko bàyyi, da ko digal rek. Tey xool nag waxtu yi, suñ demee ba nga xam ne waxtu yi buñ ko defee ñaari xaaj, xaaj ba ci mujj dañ koy wooye ak daroor yi sax ma ngay bëgg a jeex, nga xam ne julli fa benn ràkk bu sotti jàng ci Faatiha ànd ak teewlu ba cër yu jub sax xaju fa, foofa nag fa la muñal ga yem. Suñ ci àggee te nanguwut a julli ñu rey ko, su nangoo julli nag ñu bàyyi ko. Njëkk ñu koy tàmbalee rey nag moom manees na koo xaw a jam ñaw ka, xaw koo mettital, xaw koo xupp ndax mu deltu gannaaw. Waaye nag bu ñu xasee tàmbali rey gi ci boppam moom dañuy jekki-jekki rey mu sotti rek, waaye yooyu jamono duñ jekki nag di yeexal rey ga mbaa dara ngir jublu mu deltu gannaaw. Moom kay njëkk ñuy tàmbali rey ga manees naa def loolee yeexamtal ga ak xaw gaa xupp ak xaw gaa mettital, waaye nag bu ñu xasee tàmbali rey moom rey ga day wéy rek moom. Moo tax mu naa fa in abaa ndeem bañ na xatalahoo kon rey ko dul amri boroom mbir ma mbaa boroom digal la bi say fi ci jaasi xaddan reyu géttan duuna xatli kufrin ci lu dul reyu kéefër. Ndegam waxtu waa ngay bëgg a jeex, benn raak xawatu faa xaj Wut deltu gannaaw. Kon dañ koy rey ci jeesi, loolaay àtte ba. Rey ga nag reyu géttan la, maanaam jàdd na yoon, yoon rey ko waaye teewu ko nekk ab jullit. Nga xam ne moom dees na ko sang, dees na ko sang, dees na ko jullee, dees na ko suul ci armeel jullit ña, ña ko war a doon ba tey daañu ko doon. Kon bokkut ak reyu kéefar gee nga xam ne moom la ñu reyoon, kookee weddi woon warul julli, kii moom gëm na ne julli war na, dafa tayal rek ba du ko def. Moo tax kon bokku ñuy àtte. Nga seetlu ne daroor yi bee mu la tudd, julli gu ne ci yoonu Maalik day am ñaari xaaj. Xaaj bi njëkk bi moo tudd muxtaar, nga xam ne boo amul ngànt war nga caa julli balaa jeex. Boo yeexee julli ga ba muxtaar ma jeex te amoo woon benn ngànt, bakkaar bu rëy rëy la. Boo amee ngànt nag nga julli ca xaaj ñaareel ba moo tudd ak daroor yi. Gis nga ne kii nga xam ne moom moo tàyyee julli, daañu koy yeexal bañ koo gaaw a rey ba xaaj boobu ci mujj sax dem ba nga xam ne benn rakk xawatu caa xaj. Bu ko yàlla mayee ban àgg ca kanam fañ ko war a wax daañu ko fa wax, nga daal di xam waxtu wu ne fa muxtaaram tàmbalee ak fa muxtaar ba yem, ak fa daroor yi tàmbalee ak fa daroor yi yem. Walaw tanat dama doonte rëccu woon na, waqaala te mu wax ne afxalu danaa def li xaw fi mahlakin ngir ragal alku, fa laysa yuqbalu deefu ko nangu. Nee na kat moom mi nga xam ne moo tàyyeeloonu julli bañ di koy rey, bu fekkee dane bàyyi leen ma danaa julli, waaye néewul bàyyi leen ma ma julli, dane danaa rek dige, kooku du tax ñu bàyyi ko, dañ koy rey rek. Waaye bu ne bàyyi leen ma ma julli fi saasa nag, kon ñu bàyyi ko moom mu julli, loolu nga xamaale ko ci. Wala yël yi du méngoo salaataxoo julleem nga du fadlin borom ngëneel li kay yekkoona ngir mu nekk zaajiran di aji jàjji lil misli ñeel moroom ma. Wax na la ne la ki tàyyee la julli ba ñu rey ko teewu ko nekk ab jullit ba dees na ko jullee, mu ne waaye nag bëgguñu borom ngëneel borom daraja ju siiw ñëw fa teew fa di ko jullee. Dañoo bëgg rek ñu woyofal ab robam, kenn bañ koo faale, su ko defee loola dana jàjj moroomam ba moroomam du def li mu def. Waaye dañuy bañ su waaju baax di kilifa ku siiw teewee dal di koy taxaw, mbooloo mi ànd ci yóbbu ko xumbal rob ba, day tax moroomam sawar a defaat lu mel noona. Waaye nag buñ ko sàgganee rek bañ am soxla ca moom, dana tax ñu bare bari moytoo def loolee mu def. Wal xabru bàmmeel ba laa yuttu masu defu ko maasale ba mu yem ak suuf rek bàyyi, ba li fi nekk yu sannamu def na ko yëkkati wala nga def na ko jégénal, li ànd ngir naka moom muslimun ab julit la hinda suyoox yi fa sëriñ sa. Boo déggee jégénal nag mooy bàmmeel bi buñ ko yëkkatee ba ca kaw, ñu yëkkati digg bàmmeel ba ba mu sut ñaari pegg ya. Li nekk ci ndoddum këleem moo tudd ab jigéen. Buñ defee bàmmeel ni ma wax léegi nag, digg bàmmeel ba gën a yëkkatiku ñaari pegg ya, loolu mooy tudd ak jigéenal. Ba tey nag manis naa yëkkati suuf sa ci kaw bàmmeel ba ba noppi nag mu maasi mel ne terrasse. Danay xamal ne la kii nga xam ne moo tàyyile julli ba ñu rey ko, duñu wax ne buñ ko dee suul, buñ defee pax ma ba pax mu mëkk rek nañu bàyyi boo kenn yëkkati. Ah kay nañu ko yëkkati. Ab julit, doomi aadama ci ab julit, buñ ko dee suul duñ suul rek ba pax ma maase ak suuf, maanaam duñ suul rek ba mëkk ñu bàyyi, déedéet, dañ koy jal ba ca kaw ndax ormal doomi aadama ji, benn digg ba gën a yëkkati ko peggee ba lépp maase mel ne terrasse. Loolu nag nee na nañ ko defal kii nga xam ne moo tàyyele julli ba ñu rey ko, ndax ci dëgg-dëgg ab jullit la, ak njullitam moo rafetul rek, ak njullitam moo ñaaw rek, waaye ab jullit la. Kon nag buñ ko dee suul kenn du ne moom daa tàyyeloon julli ba bàmmeelam kenn du ko yëkkati, dañ ko yemale suuf rek ba mëkk bàyyi, déedéet, dañ ko yëkkati ni ñu yëkkatee bàmmeel yi jullit ñëpp ñëpp. Nas sa yaxal na bidal xukumi ci bile àtte al imaamu ilimaan ba alaxaw bi te moo di aw fii alayhi yal na doole nekk ci moom ridwaanu muniiri jaw fii ngërëmal yàlla mi aji leeral sama xol. Jaw fu day firi biir, waaye xol moo tax ñu wax biir. Daa wax ni àtte bi mu la leeralal ci ki nga xam ne moo tàyyee la julli Ak ka ko jiitu woon nga xam ne moo weddi woon war julli. Yooyu yëpp nee na alimaamul xaw fii yaxal na ko ca téeréem boobee. Moom nag téeréem boobee moom la sëñ bi way fii, moom lay topp itam ci bu dee wàññi farata yi njàpp yi ba di ko def juróom-ñett, te fekk ne juróom-ñaar moo ci gën a siiw.
Mu daal di ñaanal al imaamul xaw fii ne yal na ko Yàlla dolli ngërëm, moom Yàlla mi nga xam ne moo leeral sama xol. Faslun li ab dog la fi tahaarati ci laab. Bu ñu weesoo gëm Yàlla, julli moo gën a màgg, te julli balaa baax laab da koo jiitu. Moo tax nag kon mu bëgg a daal di wax àtteb laab. Inna tahaarata naka laab wajabat war na la day naa fi nun waa Malik, maanaam nun ñu nekk ci ngirum Malik, zikran ci tuddug alquran, wa sunnatan ak tuddug hadis, wa ijmaahan ak dajeeg fóore, sabata gog sax na. Nee na laab day nun ñu nekk ci yoonu Malik dan koo jàppee muy lu war lu mënta ñàkk. Alquran da koo wax, hadis wax ko, boroom xam-xam yi maase ci. Laab gi nag day yaari wàll: laabu bañ a julliwaale sobe ci sa yaram mbaa say sër mbaa fa ngay taxaw di julli. Laab googu nag moo am wuute sax, am ñu wax ne sunna rek la, boo ko bàyyee du tee julli ga baax. Waaye ci yoonu Maalik moom wax ja gën a wóor mooy boo julliwaalee sobe te fàttewoo ko te mënan ngaa tàggoog moom, julli ga du baax. Laab gi ci des nag mooy bu la jàpp waree nga jàpp, bu la sangu farata waree nga sangu. Su fekkee mënoo yooyu yaar ngir ngànt wala ngir ñàkk ndox nga tiim. Googu laab moom ñépp nee nañu lu war la, mënta ñàkk. Taarikuha aji bàyyi laab bi xëyri xudrin ci lu dul ngànt, xoqi la lool xel loof na ko, maanaam lool xel nangu na ko, yuqtalu def na ko rey xaddan reyub géttan, doona kufrin ci lu dul reyub kéefër, fanqilan na nga xellu. Koo xam ne nanguwuta laab na mu ware te amul benn ngànt boo xam ne moo tax mu ne duma ko def, xanaa jekki-jekki rek di julli noonu, dañuy seet ba xam bu fekkee dafa tàyyeel moo ka tàyyeeloon a julli ñooye moo, bu fekkee daa weddi warug laab kon moo ko weddi woon warug julli ñooye moo. Nga xam ne kon bu tàyyee sàmmoonteeg laab googu na mu ware te tàyyeel rek tax, dañ koy taxawal ne ko laab mënta ñàkk, ndax ndegam julli mënta ñàkk te balaa baax laab da koo jiitu, kon na julli ware noonu la laab ware. Ndax bu ñu nee nangam mënta ñàkk te nangam rek a koy tax am, loolee koy tax am du mën a ñàkk. Daal koy digal nag laab googu di ko topp di ko topp, suñ ko toppee topp mu gàntu nag nanguwut laab gi, ñu rey ko reyu géttan, ndegam nee na tayal rek moo tax du def laab googu. Reyu géttan weesu woon nañ ko, des na ko sang, sangu ko, jullee ko, sul ko ci jullit ñi, waaye nag bu fa waaju baax teew, bu fa mbooloo teew, nañu woyofal ab dencam, ndax ñu bare bari moytoo def lu mel ne la mu def. Ka nga xam ne nag moom daa wax ne man tayeelu ma, dama gëmul ne laab lu war la, dañuy jàpp ne moo ko waxal ne man tayeelu ma julli, dama gëmul ne julli lu war la, te fekk mu nekk ci lislaam, xam nañ koy jàppee ku murtat, maanaam ku génn ci lislaam, may ko ñetti fan mu tuub dellu si nangu lam gàntu woon, mbaa ñu rey ko. Ba tey loolu ngay attewaat fii. Id ngir asalaatu julli laata timm du mën a mat abadan mukk, la neexee ne abadan faw, illa biha ndare ci moom laab. Kon nag wujoobuha warug laab badaa feeñ na xatxan ci lu dog. Li tax ñu wax ne kuy bàyyi laab te amul ngànt dañ koy rey, mooy kuy bàyyi laab te amul ngànt julli ci boppam nga bàyyi, ndax bu ñu nee julli balaa baax laab da koo jiitu, kon soo gàntoo laab rek julli ci boppam nga gàntu. Kon nag laab war gi mu war nee na lu leer naññ la, lu yomb xam la. Faslu li ab dog la fil xaddi ci ñaaxe, ñaaxe mooy soññe,
Alal ijtihaadi ci farlu fi tamyiisi ci ràññeele baynal faraidi diggante farata ya wa sunani ak sunna ya wa fi adamil xufooli ak ci ñàkk sàggan xan xaa walis ñoom. Dog bii dala fi ñaax soññ la bu baax nga góorgóorlu ba xàmmee say farata ak say sunna te bañ caa sàggan. Inna allazi naka ka nga xam ne daxala tàbbi na mooy dugg na rek fi salaati ci julli wajaa ta mu dikkee bihaa ci julli ga fi ahsanil hayaati ci gën jaa rafeti melo ya bi an yusalliya ci mu jullee kamallaahu naka nga xamee ne Yàlla amara diglee na bihi ca loolee wala ca noonee subhaanahu soree lal naa ko lépp lu yelul ci moom xalaa wasfin ci aw melo zahara woo feeñ na wa akmalate mu matal arukoo arukoo wa sujood ak sujood wa akmalate mu matal alqiyaama taxawaay ba wal xuxooda ak jataay ba walam yakun te nekkut taarika shay'in di aji bàyyi dara xadd jalaa lool feeñ na min xaa bokk ci julli ga wasu ilata laajeef ko ba'dal iftiraaxi ci gannaaw noppi ga xamma walis la nga xam ne laxaa ñeel na julli minal faraidi ci ay farata wama ak la nga xam ne laxaa ñeel na julli mina sunani ci ay sunna indal xulama fooy xam ña wa xukmiha ak atteb julli ga xel ndax ci moom julli ga mafrodatun lu ñu farataal la aw mandoobatun wala lu ñu sopp la aw sunnatun wala sunna la fii maa ca la nga xam ne rawaw net li nañ ko falam yakun te nekkut yaarifu di xam shay'an dara mimma ca la nga xam ne su ila laajeef na ko ko waqaal te mu wax lilla fi ñeel ka nga xam ne xadd sa ala laaj na ko ne ko man kat afaxalu danaa def kama ra'aytu ni ma gise rek annaasa nit ñi yafaaloona ñuy def xiina naasu ci waxtu wa nga xamee ne nit ña yaabudoona danañu jaamu. Daa wax ne boo seetoon jëmm ju taxaw julli fi sa kanam julli gu rafet rafet nga xam ne daal moom ca na mu jullee mënoo caa xebat dara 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 ndax moom taxawaay yaag jataay yaag rukkoo yaag sujjóot yaag lépp lu ñu xam ci julli rek lépp lu ñu xam ci julli rek andee na ko nañu ko taamoo. Waaye nag nee na ba mu noppee boo ko laajoon ne ko waaw julli gi lu ciy farata julli gi lu ciy sunna jëmmi julli gi ci boppam sax luy àtteem ndax dañ koo farataal ci yow am dañ koo sopp ci yow am day sunna. Nee na boo ko laajoon yi du ca xam dara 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 day wax ne man daal man kat damaa gis rek bu julli jotee nit ñi di defee nii ma def ne ñoom rek waaye taxul nag ma xàmmee ci ay farataag ay sunnaag ay àtteeg yu demee noona. Julli gu mel nii nag nga xam ne kooka mën na koo jullee nañ ko santaane waaye taxul nag mu xàmmee ca ay farataag ci sunna dañ caa wuute. Moo tax mu naa fa qaala wax na ba'dul xulamaa lenn ci way xam ña ne lan tuqbala deful nangu salaatuhu julleem ga wa xudruhu te ngantam loolee lañ yuqbala def ko nangu. Ngant li mooy lay wi. Mu ne ñenn ñi nee nañu julleem googu du baax te loolee mu lay ne man kat damaa gis rek ñu defee nii ma defee noonu waaye xamantewuma ci ay farata ki sunna ki nangam kenn du nangu ngantam looloo layam woowu te julleem googee du baax te su ko nangu. Loolu nag la al imaamul xaw fi wax moom mi nga xam ne moom la sëñ bi topp ab téereem way ko. Am na nag ñu wax ne julli ga baax na ndax yonente bi dane woon julli leen ni ngeen ma gisee may julli te kooku mel na ne kon jullee na na yonente bi waxe woon ne nañ jullee noona. Wa misluhu am ke moom la fi hukmi ci arte xindal xulamaa fooy xam ña man ka nga xam ne xaddu tawadda a jàpp na wudu an am jàpp xadd sama moom yëkkatiku na xalaa atam mi xay atin ci gën jaa mati melo. Ba tey nee na koo xam ne daa jàpp nañ ko santaane waaye taxul mu xàmmee farata yaag sunna yaag dara moo kee nga weesu julli woon te xamul àtte julli ga ñoo yemoo moom itam bu jàppee ba àggal njàpp ma baaxul day mel ne toj ma ko taxoon di jàpp ba léegi mi ngi moom mel ne jàppagut. Noonu la ko alimaamul xaw fii di waxe. Sëñ bi nag far la jàngal ni ñuy jàppe ba nga xam ko.
Bu ko weesoo ci kanam la dana la wax njàpp mi la cay farata ak la cay sunna, waaye fii mu nekk moom day wax rek ni nga xam ne boo bëggee jàpp moom ngay jàppe. Bi an xasala ci mu raxas yadayhi yaari loxoom ya lil ko ay ni ba ci ñaari tikku jara ya jiiman yetti yoon xadd xasala bopp am na. Li njëkk daal ci njàpp mooy da ngay njëkk a xool ndox mi ngay jàppe ndax soppiku na ci genn wetam déet. Bu fekkee soppikuwul ci couleur mbaa xet mbaa cafka mbaa boog la ko soppikat yàllaa ko boole ndox mu ni su ko woon a moytu, kon mooma ndox baax na. Léegi nag kon la ngay njëkk a def mooy raxas sa ñaari loxo yi ñetti yoon ba fa ngay takk montar mbaa nga ne ba bu dee jigéen fa muy takk jara. Su ko defee nag li gën mooy ñaari loxo yi da nga koy beraate loxo bu ci ne nga raxas ko ñetti yoon, boo ko boolee muy juróom benn yoon. Waaye nag soo boolee ñaari loxo ñëpp raxas leen ñetti yoon it mu baax, ndaxam sax boo boolee ñaari loxo yëpp raxas leen benn yoon it sunna si soxla woon dal nay am, maanaam sunna sa am na. Kon loolu moo njëkk ci njàpp. Wa mad mada te mu galaxndiku baadu ci gannaaw ba talaasan ñetti yoon bistiyaakin ànd ak soccu. La topp ci raxas loxo yi mooy galaxndiku ñetti yoon. Soccu gi mu wax nag moom la ci gën mooy bala ngaa tàmbalee njàpp ngay wut bant soccu ba say bañ set nga galaxndiku tóor doora tàmbalee njàpp. Teewul nag boo bàyyee bay galaxndiku jël sa baaram fompe ko say bëñ, mbaa jël morso bu ñagas fompe ko say bëñ, mbaa jël borosu rek awale ko ci bëñ itam mu baax. Galaxndiku boobu nag mooy da ngay sex ndox ba noppi yëngal ko yàbbi ko. Doo sex ndox mu wann, doo ko sax rek yëngaloo ko daal di ko yàbbi fa saasa. Kon galaxndiku mooy sex ndox mi yëngal ko yàbbi ko. La ci gën nag mooy da ngay def ñetti tànk, tànk bu ne akub galaxndiku.